Ñu am jóge ko ci Yàlla, wala seen diine yooyu ñu am jóge ko ci Yàlla. Anna zalika yubaaxu lahu, naka loolu dina la feeñal inda Allahi taala, fa Yàlla. Faqad kafara billahi taala, mu ne yow weddi nga Yàlla subhanahu wa taala. Képp ko yaakaar dindi dara ci ibaaraat yooyu nga xamante ne wàccoon na ci yonantu yi, bañ tëralal ñu ko, mu nekk ay yoon yoo xamante ne ay àtte la, masalan mu nekk shariatu islamique bu ñu tëralal, nga yaakaar ne yow mën nga ci dindi dara ngir feeñ fa Yàlla, mu ne su boobaa itam Cheikh Tidiane mu ne faqad kafara. Moo tax Baay radiyallahu anhu dafa wax ci benn lettre, mu ne ñu bëri dañuy wax kéefér te xamuñ luy kéefér. Baa mu ne kéefér mooy weddi waxu yonantu wala nga weddi waxu Yàlla. Mu ne ku taxaw weddi loolu rek, yow xéefér nga. Dégg nga, après mu joxaaloon ci misaal ci benn président, dégg nga, président Tunisie, yaakaar naa Bourguiba la, dégg nga, bi mu xëyee benn at mu ne lépp luy naan, lépp luy koor, kon astafurullah, lépp luy koor, dégg nga, teggil na ko ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci nguuram, parce que mënuñoo liggéey boole ko ak koor. Bàyyi ba mu ko bind lettre, def na ko: boo tuubut weddi nga Yàlla, boo tuubut xéeféer nga, parce que weddi nga waxu Yàlla, waaye weddi nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam. Kon ñu bàyyi ci xel itam, dégg nga. Mu ne loolu li koy seede nag, moom Cheikh Tidiane, mu ne shahidu zalika, lii seede loolu, qawluhu taala, mooy waxu Yàlla bi subhanahu wa taala, xaytu zakara al anbiya alayhim salaatu wasalaam, dégg nga, te fekk yonentu yi la ci jublu, la ciy tudd, dégg nga, fi suratul an'am, ci suratul an'am, mu ne ulaika alladina hada allahu fa bi hudahum iqtadi. Ulaika, ñooñu le, alladina mooy ñi nga xam ne hadallahu, Yàlla jubalee na wala jubal na leen, fa bi hudahum, ci seen njub googu, iqtadi, na nga ci roy, na nga roy ci seen njub googu noonu ñooñu le. Su ko defee foofu la ñuy tënkee tey suñu nasiha ba beneen yoon incha Allah. Képp ko bëgg a jub daal, royal yonantu yi, yaa ngi dégg, wala koo xamante ne doon na ci yonantu yi. Te yonantu waxoon nañu ne al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonantu yi. Kon su fekkente ne bëgg ngaa roy, na nga roy ci borom xam-xam, waaye borom xam-xam boo xam ne du.